Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalalaat fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ngi seet si kilifa, boroom xam-xam ku kenn dootul présenté, Cheikh Boubacar Camara. Cheikh bi, nuyu nañ.
Maa ngi leen di fay. Ma asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa adduna bi yëpp, fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak si bitim réew, di si jiital kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal kilifa diine yi, képp ku kilifa diine, képp mbootaay boo jiite rek, ñu la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan, Yàlla welal la si barkante bi sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ya himmati cheikhi uhdiri lana bi hada almahdari wa taxtafi bi nazaratin taxti lana bi zafar. Fay naa li nuyu.
Macha Allah. Tool xam naa bu balaa ñëw dëgmal waxtaan bi rek, dañ lay may nga tënk rek wax suñu mbokki internet yi kan mooy Thierno Babacar Camara.
Alhamdulillah, Thierno Babacar benn jaamu Yàlla la rek koo xamante ne moo ngi juddoo fii si Sénégal, wante nag cosaanam Mali la. Cosaanam Mali la, moo ngi bokk benn ñenn si waajur yoo xamante ne ñaankat Yàlla la ñu woon. Ñaari waajur yëpp, wàllu góor gi ak wàllu jigéen yëpp, ay ñaankat Yàlla la ñu woon. Suma pap, sama maam ñu ma tuddee mooy Boubacar Camara, Thierno Boubacar Camara. Mali la jóge woon ñëw Sénégal. Loolu li ko indi woon fii mooy ñaan Yàlla. Ay kilifa ñoo ko doon indi fii, muy jëflante ak moom, muy dellu ba Yàlla dogal li mu dogal, ñooñu dëkkal ko fii, mu am fi ay soxna. Loolu mooy suñu sabab fii Sénégal, wante nag ñun suñu cosaan Mali la. Sama waajur bu jigéen tamit pël la, pël la, diggante pël ak soose. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kooku tamit góor gu Yàlla bu baax, ku baax la woon, ki nga xamante ne moo jur sama waajur bu jigéen. Kooku tamit moo di ndungu lañ ko doon wax. Kooku tamit ñaankat Yàlla la woon, wante nag du façon wala asara la doon ñaan Yàlla, moom wallu garab, loolu la ko Yàlla xamee la woon. Ñu judd si ñaar keppaar yooyu, ñu xam ne lii lu baax la, dimbalante ak jaamu Yàlla yi, ñu yar ñu si loolu, jàngal ñu, jàng nañu mboolem fànn yëpp, si wàllu alxuraan, si wàllu sharia. Génn nañu réew mi, ñëwaat nañu ànd ak ñoom, ñu jàngal li nga xamante ne loolu la, loolu nga xamante ne loolu lañ doon jëfalante, ñu jox ñu sirru yooyu ak mboot yooyu pour ñu tamit ñu toog jëflante ak jaamu Yàlla yi. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, ñooñu fàddu nañ, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla njërmande Yàlla wàcc seen kaw ak ci mboolem julli yoo xamante ne fàddu nañu. Alhamdulilah, ñoo ngi fi Sénégal di dimbalante ak jaamu Yàlla si wàllu ñaan.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Xam naa dañuy ñëw dugg ci waxtaan bi rek. Ba si njëkk, xam naa dañuy waxtaanee actualité. Ñu gis ni dañu nekk si période mbas ak coronavirus bii nii. Tey dañu dëgmal ci ay événements yi nga xam ne dafa rëy, yu si mel ni gàmm, yu si mel ni màggal. Bu ci gën a jege rek muy màggal bi, ba dafa nar ba mu ngi nii di xaw a jur ay coow, ñu si nekk di wax naan dana am, du am. Ñu bëggoon xam yow lan mooy sa xalaat ci loolu, si lu nu mel.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Li nga wax dëgg la, màggal lañ jub si. Après màggal gàmmu la. Màggal li ñu wax rek, li nga wax rek dëgg, yëngal na réew mi, parce que ku nekk moo ngi wax si wàllu màggal. Wante nag man li ma si wax rek du bëri. Maa ngi ziyaara xalifa murit bi, mooy mu Cheikh Muntaqa Mbakke. Maa ngi koy ziyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla fan yu gudd gu ànd ak wér. Di wax ne rek wàllu màggal moom dina am. Nan lay amee, loolu la ñu war a waxtaanee. Wante ne ñii di taxaw di coow coow màggal du am, ñooñu dañoo amul gis-gis rek, wala dañoo xamul ku toll na ne Sëñ Tuuba li mu liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, mu ne ko santal, santale ma Yàlla. Loolu bu ñu xamoon loolu rek, duñu sikki sakka ne màggal dina am wala du am. Màggal moom dina am. Kanaa ban façon lay amee kay, foofu mooy question. Ban façon buñ doon coow, ban façon lay màggal di am ak période bi ñu toll nii wala mbas mi? Ñëpp xam nañ ne coronavirus moo xew si jamono bi. Rassemblement loolu nit yi ñu ngi koy tere. Président ak ñi mu àndal si wàllu liggéey bi, ñoom ñu tere nañ ko. Nañu respecté mesures yi nga xamante ne moom la ministère de la santé wax, ñu respecté loolu. Bu ñu defee loolu rek dina am jàmm, incha Allah rabbi. Màggal bi nag, ni ma la waxee rek, dina am. Nan lay amee, loolu moom nañ ko baree ki nga xamante ne moom mooy boroomam. Kan mooy boroomam? Mooy xalifatu al ama li tariqati muridiya. Moom la ñuy déglu. Murit yi, macha Allah, ñoom nangu nañu ndigal. Lépp loo xamante ne xalifa bi wax na ko rek, ñoom dañu ko jëfee. Bu fekk xalifa bi nitu Yàlla la, moo ngi dee wax Yàlla. Bu fekkente ne rek màggal bu amee dina xam lor, xalifa bi dina wax nañ ko defee neneen. Bu xalifa bu seetee ne dinañu màggal te kenn du si loru, incha Allah rabbi nit yi dinañu màggal, incha Allah rabbi, parce que màggal loolu yokkutale si réew mi, yokkutale si aduna bi yëpp, incha Allah rabbi, parce que gis nañu xoom-xoom yi li si am si wàllu li si ñëw wala commerce ak lépp lépp. Loolu yëpp bu naree bañ a am rek, dina am, dina jur loraange si benn côté bi. Kon nag ñu ngi déglu xalifa bi al ama li tariqati muridiya, ñu ngi koy déglu. Lépp loo xamante ne wax na ko rek, bu waxee ne màggal, màggal si leen, incha Allah nit dinañ màggali. Bu waxkente ne wax na leen ku nekk na màggal këram, Incha Allah dinañ doylu loolu, parce que moom mooy tey moom moo fi toogal sëñ Tuuba, incha Allah rabbi.
Macha Allah, tontu bi am na solo rek. Mbokk internet yi, dañuy continuer di leen dénk rek, di leen fàttali nag coronavirus lu am la, ñu gën ci bàyyi xel, gën a respecter port masque yi, gën a respecter distanciation sociale yi, te tamit di utiliser gel antiseptique yi, maytu également tamit rassemblement yi. Xam naa dañuy continuer waxtaan bi rek. Tamit sëñ bi, tey jii bëggoon nañu waxtaanee wàllum seet. Lan mooy njëriñu seet ak seet laka la mun a def ci jaamu Yàlla?
Alhamdulillah, wàllu seet moom lasarar boo koy jàng sax, wàllu seet moom ngay njëkk jàng, parce que nit ki mënoo ñaanal nit te xamoo lan moo nekk si moom. Hatta même hôpital sax boo fa demee, balaa ngay dugg da ngay dagg consultation, ñu seet la, ñu xool si gëstu lan moo la war, lan moo lay métti ak lan moo la dal. Si loolu la ñuy sukkandiku bindal ordonnance. Ordonnance bi ñu bindal rek boobu, foofu ngay jaaree wér. Loolu consultation si wàllu seet, loolu mooy consultation ba tey. Ñun nag jàng nañ ko si anam bi ñu ko war a jàngee te mën nañ ko, macha Allah. Képp ku ñu seetal, incha Allah rabbi, dinañ la gis. Loolu amuñu si benn sikki sàkk. Dinañ seet ak ay façon façon la, parce que nit ki dafa am tabiya. Tabiya nit ki am na tabiya ndox, am na tabiya suuf, am na tabiya ngelaw, am na tabiya safara. Bu fekkente ne xamoo tabiya nit ki nag, boo koy ñaanal Yàlla, doo li nga koy ñaanal Yàlla, loolu du mën a antu. Aajo bi mu indi si yow, loolu du faju. Mu naan sëriñ bi mënul dara, sëriñ mënul dara, fekk yow sëriñ bi mën na am sax, mën na fee mënul seet. Parce que sëriñ ñaari façon la. Am na sëriñ yoo xamante ne duñu seet, ñoom da ngay agsi rek nga wax seen aajo rek, ñaanal Yàlla. Am na yoo xamante ne nag balaa ñoo dugg si mbir rek dinañ seet ba xam lii lan moo waral lii. Foofu la ñuy jaaree fajal la sa aajo si wàllu sarax ak ñaan yi ñuy def, incha Allah rabbi. Seet nag ñaari façon lañ si am, ba ñett ba ñeent, bari na. Wante nag ñi liñ si tànn rek di si liggéey mooy istixaar bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na fi xeet bi. Boobu ñu ngi koy jëfandikoo. Turam, turu nit ki ak turu waajuram bu jigéen, ñu fanaanoo ko, bu si ëllëg ñu wax lu nekk si yow yëpp. Bu dee seet léegi-léegi tamit am na, dans 15 minutes léegi-léegi ñu seetal la. Loolu tamit sa tur, sa tur waajur bi ak say at, loolu la ñu wax ramli. Loolu mu ngi wax ci yonent Yàlla Idris alayhi salaam. Yonent bu ne bu ñëwee rek dina am mission boo xamante ne Yàlla dina ko jox, foofu lay jaare woowee nit ñi. Yonent Yàlla Idris alayhi salaam moom ramli la ko Yàlla joxoon, foofu la doon jombale ak nit ñi, da doon toog ak ñoom, ñi ko Yàlla yónnee woon, mu seetal leen, mu jomb ci waa ji moom waa fekk loolu mooy mission am. Loolu nag Jibril alayhi salaam moo ko jàngal yonent Yàlla Idris alayhi salaam ba mokkal ko, mu testé ko. Bi mu koy testé keroog daf ko ne: "Xoolal ma." Jibril dafa ñëw si beneen melo, mu ne: "Xoolal ma." Jibril bu doon ñëw du ñëw melo bi nga xamante ne moom la ko Yàlla bindee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne benn yoon rek mos a gis Jibril ni ko Yàlla bindee. Yeneen yëpp da doon ñëw melo nit la doon ñëw si moom. Bi Jibril ñëwee jàngal ko Idris, bi Jibril alayhi salaam ñëwee, mu ne ko: "Xoolal ma." Boobu mu ngi koy examen rek, mën na ko wala mënagu ko. Bi mu ko xoolalee sànni, mu ne: "Ana Jibril? Kan mooy Jibril?" Mu sànni, suuf la woon lañ doon tombee, mu suuf la sànni. Idris alayhi salaam tomb somb, mu ne: "Jibril." Mu ne: "Bu fekkente ne du waay Jibril de, Jibril amul." Xam nga ne kooku moom gis na ko, si la ko géej a gis, mu dem yoonam, mu bàyyee ko mission boobu, mu continue. Ramli boobu dañ koy xoolee, te kuñ ko xoolee dina gis, incha Allah.
Bi rek ñu bëggoon waxtaanee wàllu kaaraange. Sëriñ bi, kaaraange lan la mun a defal nit? Lan la ko mun a xañ bu ko amul? Lu bu ko amee, ban njëriñ la ko mun a jëriñ?
Alhamdulillah, kaaraange moom, ni ma la waxee rek, kaaraange moom nit ki moom bu ko amee, incha Allah rabbi, fépp mu nekk rek day gën a avancé, incha Allah, day gën a yokkute, incha Allah rabbi. Boo amul kaaraange, lépp loo am tamit day gën a wàññeeku, di wàññeeku ba niggaat doo nekkaat dara. Parce que bari na da ngay gis borom alal ñu koy coow, mujjantal ndeysaan du am sax pour ça lu mu jox njabootam du ko am sax. Loolu ñàkk kaaraange moo koy waral. Nit lu mu njëkk wàllu ñaan lu si wàllu aduna mooy kaaraange. Nit ki boo amee kaaraange rek, incha Allah rabbi, yow moom sa aduna, incha Allah rabbi, day yéwén. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun si diini islam la ñu yaree. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi rek, si loolu la ñuy jàpp. Léegi gis nañ ne Yàlla waxoon na ko ne: "Wallahu yaxsimuka mina naas", man maa lay aar si nit ñi. Yonent bi, Yàlla bu demee ba wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Man maa lay aar si nit ñi, kooku nag war nañ xam ne moom nit ki moom dafa war a am kaaraange. Ay aaya yu bëri la, ay aaya yu bëri, ay aaya yu bëri wàllu kaaraange. Yonent bi, Yàlla junne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waradallahu alladina kafaru bi ghayzihim lan yanaalu kafa allahu mu'minina alqital wa kana lahu ay yu bëri bëri, in yakadu alladina kafaru yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna inna wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na benn jotaay rek, jan la sahaaba yi, benn waay jékki-jékki rek daanu. Gaa yëkkati ko, mu ne: "Lan la?" Mu ne: "Bët moo ko jàpp." Yonent bi mu ne: "Bët moo ko jàpp." Yonent bi indi ko, am lu mu jàng rek, Tufli ko si ndox mi, mu ni raxas leen ko, raxas bët, mu ne bët yi bàyyi nañ ko. Kon nag loolu moo tax nit yi ñu insister nañu taxawal wàllu kaaraange seen bopp ak seen njaboot ak seen wàllu kër ak seen wàllu alal lépp. Kaaraange du nit ki rek de, déedéet, du nit ki rek, du nit ki rek. Dangaa war aar lépp loo xamante ne jege na la, mooy sa kër, mooy sa alal, mooy say doom, lépp loo xamante ne yaa ngi si rek nga aar ko. Boo ko defee, incha Allah rabbi, si kanam rek ngay am, ngay jëm, incha Allah rabbi.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Xam naa dañuy continuer rek ci pàccu kaaraange bu waxtaanaale tam yu si mel ni ubbeeku.
Waaw, nit ki moom bu amee kaaraange dafa war am ubbeeku. Kaaraange kese nga toog tamit baaxul, da nga war a ubbeeku, parce que ubbeeku si ngay ubbeeku si wàllu àdduna, mooy am-am, mooy ubbeeku, nit ñi bëgg la, lépp loolu yëpp day daal duggaale, wàllu bayre day daal duggaale. Loolu nag ñu ngi koy liggéey, alhamdulillahi rabbil alamin. Comme ni nga xamante ne noonu lañ liggéey kaaraange bi, ñu ngi si liggéey wàllu ubbeeku bi. Kaaraange wax naa la rek, am na benn sangat boo xamante ne ñu ngi koy def fii, ñu ngi koy defal ay nit. Buñ ko defalee si at mi benn yoon nga koy sangoo. Boo ko sangoo benn yoon, at mi yëpp moom dina la aar. Bu at mi jeexee nag, dañ koy revenir, incha Allah rabbi, ak li muy àndal. Ubbeeku tamit noonu kazalika. Loolu am nañ si ay bunt yoo xamante ne du jeex du xaaj. Waaw, mu ngi aju si nit ki rek, ki ñëw si ñu xoolal ko ban ubbeeku lañ ko war a defal, ñu defal ko boobu, incha Allah rabbi. Am na guy boo xamante ne bu boot xadd, am na loo xam ne benn bés boo xamante ne si nay ñëw si bés bu si guy boobu, liñ koy jëndee ak liñ siy dindi ak niñ koy defaree ba pare ak ay Quran yi muy àndal, buñ ko liggéeyee nit ki rek, ñu sangat la ko juróom-ñaari fan, incha Allah rabbi, ñu wax la sarax bi ngay génnee, incha Allah rabbi, Yàlla dina la ubbi, incha Allah rabbi, di nga am teddaange si kaw àdduna, incha Allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo, leeral yi am na solo. Xam naa dañuy tamit waxtaanee rek wàllu sëy, jafe-jafe yu nekk ci wàllu sëy, yu si mel ni ay impuissance sexuelle, góor bu tële. Loolu lu koy indi ak lan moo ko mën a farata saafaraal?
Alhamdulillah, góor bu tële moom, comme ni ko nit ñi waxee, nee nañ sëy bu bëri da koy indi, foo bu bëri loolu da koy indi. Nee nañ tamit ñam yi tamit, comme ñam yi nga xamante ne ñoo xew léegi, loolu tamit da koy indi, parce que loolu moom yenoon na maanaa, parce que nit ñu njëkk yi yooyu moom daawuñ jàmbat tële, mais adduna bi tey moom loolu moom lu lëmbee adduna bi la tey. Loolu moom doo wax ak benn nit, ñaari nit, waxu la ne man damaa tële, loolu moom amul. Ñun sëriñ xam nañ si dara, wante ne am nañu garabam boo xamante ni buñ ko defalee nit ki tële nag ay façon façon la. Nit ki dina ñëw si yow, mu ne la man mënuma dara, loolu traitement spécial la. Am na koo xamante day ñëw si yow, mu ne la mën naa, wante nag man du ma yàgg sama soxna, loolu tamit traitement spécial la. Am na koo xamante ne mënul dara wàllu kattan, loolu tamit traitement spécial. Ñaan yi bokkuñu, wante nag képp koo xamante ne rek jokkoo nag ñu si wàllu tële, incha Allah rabbi, yow moom di nga yëg sa bopp, incha Allah rabbi, di nga am kattan, di nga am, di nga boo bu li lay defalal, bu ñu la ko defalee rek ba pare, incha Allah rabbi, yow moom xawma keneen, wante nag yow moom dootoo tële, incha Allah rabbi, bu nekk.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop. Xam naa tamit dañuy jàll bu ci topp rek, ñu bëggoon waxtaanee tamit ci wàllu noob.
Waaw, alhamdulilah, nopp comme ni ma la ko waxee rek, noonu moom dañ koy liggéey si wàllu ñaari nit, mooy xam ne diggante jëkkër ak jabar. Du ñu def nag wàllu foo moom duñ ko liggéeyee, parce que bi ñu am xam nañ ko ñun. Wàllu jëkkër ak jabar, kër boo xamante ne yëngu na, loolu dinañ si dimbalante ak jaamu Yàlla yi, incha Allah rabbi. Am na loo xamante ne buñ la ko defalee, incha Allah rabbi, boo ko jëfandikoo, jàmm dina am si kër, sa diggante ak sa borom kër, wala ngay liggéeyante ak patron, bëgg ko noot pour mu bëgg la, loolu tamit dina si ñaan Yàlla, incha Allah rabbi. Wala sa diggante waajur ak doom, loolu tamit dañ si ñaan Yàlla. Hatta doom boo xamante ne daf fàkk dem, waajuram bëgg mu ñëwaat, wala jëkkër daf fàkk dem, loolu yëpp dañ si ñaan Yàlla ba indiwaat ko si jàmm, ñu nekkaa si jàmm, incha Allah rabbi.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Sëñ bi, dañu gis ni jamono yi ñu toll, wutum kayit, mbirum kayit dafa doon li nga xam ne day tënk doomu aadama yu bari. Daanaka dañ ciy daj lu ne pour balaa ñu ko am, wala des fois sax dañuy dem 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 ba nga xam ne loolu da leen di découragé ba dañuy mujjee faf bàyyi. Ñu bëggoon xam yan baax la la suñ borom defal ci wàllu yu ni mel, wàllum kayit, wàllum papier ak jaamu Yàlla yi nga xam ne tey jii bu ñëwee jëflante ak yow, ana naka nga leen si mun jàppale?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di nuyu waa adduna bi yëpp, comme ni ma la ko waxee woon, waa Italie, Espagne, Amérique, ba Belgique, ba Espagne yëpp, ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, parce que maa ngi jëflante ak nit ñi nekk foofu, alhamdulilah, si wàllu kayit li nga wax, wala nit koo xamante ne liggéey da koo jafe, yëpp ñu ngi liggéeyante moom, te Yàlla ñu ngi woo résultat. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Loolu la nit ki moom, Yàlla bu la defalee xéewal, sant ko, boo ko sant rek Yàlla da lay yokk, incha Allah rabbi. Wàllu kayit dañ koy liggéey, moo xam ne nit ki mu ngi foofu wala mu ngi fi, yaa ngi bëgg tukki, say mbir dëgër, incha Allah rabbi, am na fu ñuy jaar ak yow si wàllu riyaada, si wàllu sarax.
Incha Allah rabbi, Yàlla dina yombal nga jot sa kayit yooyu, incha Allah rabbi. Bu fekkee ki nekk foofu yaa xam ne déposé nga wala déposé ko, jox ñu sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, incha Allah rabbi, ñu wax la sarax yi ngay génne si wàllu picc lay doon. Boo ko génnee, ñu defal la ñaan bi fii, incha Allah rabbi, Yàlla dina la may nga am kayit, incha Allah rabbi, si kattanu Yàlla.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Sëriñ bi tamit bëggoon nañu waxtaanee, xam nga jamono ji ñu toll nekk na jamono ji nga xam ne dafa tëradi, dafa tëradi. Am na ay nit yoo xam ne dañuy def seen moroomu nit yi ay ñaawteef yu si mel ni di leen liggéey.
Waaw, loolu moom lu yàgg la moom, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, te gisoon nañ ko, liggéey nañ ko woon ba liggéey jàppoo ku mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee ba ñu koy liggéey, Yàlla moo ñuy jàngal jamono bi tey loolu dina ñëw. Lan moo koy saafara? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey nañ ko ba mënul jóg sax fi mu ne. Ay saar wàcc, yonente ji Yàlla yónni Jibril, mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam male dañ kaa liggéey, te liggéey bi ñu ko def fenn si biir teen, te lii ak lii moo koy dindi, demal ko dindi ko. Jibril alayhi salaam ñëw jàng li muy jàng, téere bi génn, li fecc ay fas li ñu yëpp tëcc ba liggéey yëpp dañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé am oyof tànge yaram. Loolu nag ba jamono bii mu ngi dox. Da ngay nit gis nit rek du la neex, wala nga gis nit mu liggéey benn mbarab, nga añaane ko barab bi muy liggéeyee, nga dem yóbbu ko sëriñ. Loolu nag baaxul, képp ku koy def tamit baaxul. Nañ nit yi nañu ragal Yàlla, seet si yowmal qiyaama. Aduna bi gàttan gàttaay boo xamante ne ñëpp incha Allah fii jaar jaar rek, ñëpp dañuy dellu incha Allah rabbi. Te bu ñu delloo si Yàlla, lépp lu ñu defoon dina taxaw si xanam Yàlla, incha Allah rabbi, layoog moom. Loolu nag li koy def, lan moo koy dindi? Si ay wàllu sangat, si ay wàllu ñaan ñu koy liggéey fii, incha Allah rabbi. Am nañu sangat boo xamante ne buñ la ko sangatee, incha Allah rabbi, waxuma la liggéey, cat, bët, lépp lu nekkoon si yow, incha Allah rabbi, dina dañ. Loolu ñu xam ne si dara, def nañ ko, defaate nañ ko ay nit ñoo xamante ne ndeysaan liggéey nañ leen ba xamante ne seen bunt yëpp dafa tëju woon, mais alhamdulilah, jaare nañ foofu, lépp dañ na, seen bunt ubbeeku na. Liggéey baaxul, liggéey bu ñu la ko liggéeyee rek day jàpp sa wàllu fànn yëpp, day tëj say buntu, lépp loo doon yëngatu dootoo ko mën a def. Hatta même bu dee fekkente ne yaa ngi doon liggéey sax pour déplacer dem liggéey, loolu da lay te. Loolu nag baaxul, na nit nañ moytu loolu ak sëriñ yi xamante ne ñoo ngi koy def, alal jarul loolu. Nañu ragal Yàlla te ñu xool ne bés dina ñëw, incha Allah rabbi, lépp li nit defoon moroomam rek di nga ko rëcc, te foofu rëcc dafay wees, incha Allah, parce que foofu jëf la rek, fay la rek, foofu moom jëf amu fi, incha Allah rabbi.
Macha Allah, dénk yi am na solo trop. Xam naa balaa ñoo ñëw tëj émission bi rek, dañu bëgg a waxtaanee question bu ci mujj, muy wàllum kaso, prison, ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, parce que des fois day am nit yoo xam ne du ñu def, du ñu wax, ndeysaan suñ borom teg leen nattu ba caabi féete leen ginnaaw.
Waaw, loolu moom buñ jokkoo ak ñoom rek, incha Allah rabbi, si wàllu am nañu koo xamante ne dugg na ñaan wàllu kaso, ñaari ñaan, ñaari façon ñaan la: koo xamante ne dugg na ba pare ak koo xamante ne duggul. Ki nga xamante ne duggul kaso, am na benn ndomu bu ñu liggéey, buñ ko liggéeyee liñ si war a def, def ko si ba pare, ñu jox la ko, incha Allah rabbi, yow moom kaso doo ko dugg, incha Allah rabbi. Kaso moom doo fa mos a dugg, incha Allah rabbi. Leneen tamit am na loo xamante ne dañ koy bind si benn, am na weñ bi ñu koy bind, nit ki da koy mar. Koo xamante ne duggul kaso, kooku moom garanti nañ ko dugg kaso. Ki nga xamante ne mooy kaso bëgg génn kaso nag, buñ jokkoo moom wala ñu jox ko ay mbokkam, am na li ñu koy defal, ñu boole ko li nga xamante ne moom lay lekk. Bu ko lekkee, incha Allah rabbi, si bitti la koy cabinet bu neexee Yàlla, incha Allah rabbi.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo. Xam naa ni dañ koy ñëw tëj rek, ndaxte macha Allah kilifa bi temps bi du ko may. Mbokki internet yi, xam naa du ñu bëgg a bàyyeekoo yow rek, mais xam naa temps bi da lay tënk. Xam naa nekk ci si nekk di lijjanti mbiru jaamu Yàlla yi rek, xam naa dañuy ñëw bàyyi la nga tàggoo mbokki internet yi. Looy tàggoo?
Ñoo ngi tàggu mboorom jullit yëpp di wax ne rek ñoo ngi dénk sam bopp ak di dénk jullit Yàlla yi ragal Yàlla, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: kullukum raayin wa kullu raayin mas'uulun an yawmal an raayatihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ku ne sàmm la, te yawmal qiyaamati lépp loo doon sàmm rek dinañ la nan nga ko doon sàmmee. Moo xam ne borom kër gi la, moo xam ne président bi la, moo képp koo xamante ne rek li ngay jiite, service bi nga jiite rek, ragal si Yàlla, ñi ngay liggéeyanteel nga wax rek wekk leen, ngay liggéeyante ñoom si wàllu dëgg. Lépp looy wax ak ñoom mu nekk lu dëgg, lépp looy jëflante mu nekk lu dëgg, parce que yawmal qiyaamati dinañ taxaw, Yàlla laaj nan ngeen sàmme woon seen waajur, seen i njaboot. Bu fekkente ne sàmm wuñu loo xamante ne lu baax la, loolu dinañu dal.
Kon nag maa ngi gërëm mboolem jullit Yàlla fi ñu mën a nekk si biir ak si bitim réew. Maa ngi leen di gërëm yéen tamit beneen yoon, waa Dakar People. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, Yàlla ubbi leen seen site bi, Yàlla nekk, Yàlla na dem ba nekk télé, te incha Allah rabbi dina ko nekk, parce que yéen a ngi dimbalante ak jaamu Yàlla yi, di déplacé, du dem di jëli jaamu Yàlla yi pour wane leen lii. Jamono rek, jamono day dox rek, wante nag ñun moom si wàllu sëriñ yàgg nañ si, ñoo ngi ñaanal ay Yàlla, nit Yàlla, te demuñu média. Waaye nag lii dafa xew si wàllu jamono, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siiru ma zamani, da ngeen di dox, da ngeen doxoo jamono, jamono fi mu toll rek dox ngeen, ngeen ànd ak moom. Loolu moo waral lii. Wante nag ñoo ngi gërëm di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.